Boobu noonu moom mooy battre Franc. Ndax argument yooyu noonu yooyu ma teg noonu yëpp, ndax Balla Gaye dina la jaral nga bëgg bëre ki nga xamante ne moom mooy Franc, lutteur bu décisif nga défier Balla Gaye, lutteur bi gën a complet moment bi ñu nekk ci biir làmb, lutteur bi ëpp kattan, lutteur bu gën a ñànde ci biir làmb, Balla Gaye numéro 2 moom nga défier ci biir làmb. Mais nag mbër nga, champion nga, daan nga ay ndaanaan, mën ngaa bëre, da ngay bëre sa loxo càmmuñ, da ngay bëre sa loxo ndeyjoor, bu aaru xeex jotee da ngay xeex. Mbër mu mën a xeex ci biir làmb rek, boo xeexee ak moom défier nga ko ci biir làmb, parce que sa xeex réglementaire faale woo ko mën a xeex ci biir làmb. Argument yooyu yëpp mu ngi ci yow Balla, mais li des moom mooy kàttan Balla, li des moom mooy kàttan. Te seen te rek bul fàtte ci troisième phase u carrière bi nga toll, kii nekk ci deuxième phase u carrière bi, troisième phase, deuxième phase. Yaxya Jóob Yékini ci troisième phase la nekkoon, nga fekk ko ci deuxième phase bi daan ko. Yaxya Jóob Yékini ci troisième phase bi la nekkoon, nga fekk ko ci deuxième phase bi daan ko. Franc ci deuxième phase bi la nekk, nga nekk ci troisième phase bi. Fa nga toll ci biir làmb, il va falloir un bon préparation pour daan Franc. Daan Franc du ay toog ci ay plateau Lutte TV di wax. Daan Franc du toog ci ay plateau ki nga xamante mooy Albourakh di wax. Daan Franc dafa laaj sacrifice yu baree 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 bari. Da ngay mel ni mbër muy doog a dugg si biir làmb. Argument yi nag am nga ko ci biir bëri, argument yi am nga ko ci sañ-sañ, argument yi am nga ko ci ndoxtu, ci lépp am nga argument yi. Mais yaram day toll foo xamante ne nii il va falloir un bon préparation pour mu am kattan, pour mu am kattan. Ndax sacrifice yooyu noonu, ndax Balla Gaye yaa ngi koy préparé pour waajal ki nga xamante ne moom mooy Franc? Gis nañ ne nag yaram bi jubbantiku na, yaram bi dafa dëngoon, mais gis nañ ne Balla yaram bi jubbantiku na. Yaram bi jubbantiku na mooy booy dox léegi yaa ngi siggi. Li waral loolu rek mooy am na loo xamante ne nii nekkul woon sa yaram te mu ngi commencé waat di adapté wu sa yaram. Ñu ay sportif lañ, boo doxee nañ xam ne diw mu ngi entraîné wala mu ngi entraîné wul. Yaram bi siggi na, mais yaram bi renforcement bi ci war pour battre Franc, non, loolu dafa diis Balla, loolu dafa luur Balla, loolu dafa metti Balla, parce que partie yooyu noonu sacrifice la laaj ci say tànk, ci si ndigg Balla, parce que Balla Gaye problème bi yëpp ci sa ndigg la, parce que góor bu demee ba nga xamante mu ngi jël a ci sport bi mu nekk rek, jafe-jafe bi ci ay ndiggam la nekk. Ndigg jafe-jafe bi Balla Gaye nekkul sa tànk, nekkul fenn, jafe-jafe bi sa ndigg lay nekk. Foog nga renforcer ndigg li bu baax a baax a baax a baax, def ay soulevé de terre lombaire lu baree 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 bare, liggéey dorsal lu baree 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 bare, pour yaram bi mën a équilibré, pour nga mën a tëru Franc. Parce que Franc bëreem ci li commencé sa tànk ñëw sa ndigg, fa la bëre bi nekk. Foofu noonu boo fa amul doole rek, xoolal Tapha Tine bi nga Franc dawee ñàdd, da koo ñàdd, bi mu dawee ba lëng ko loxo droite am ñàdd ko rek, da koo tënk. Maanaam ça veut dire que sase na Tapha Tine, sase na. Mais li desoon mooy renforcement bi nga xamante ne nii moo waroon équilibré loo ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Renforcement boobu nag moo disparaître ci préparation bi, moom la perte fil boobu noonu laay bañ nga perte ko. Moo tax ki ëpp doole ci biir làmb nga défier, ki gën a ñànde ci biir làmb nga défier, ki nga xamante dafa atal ci biir làmb. Atal moom mooy ci ay atam la nekk, ci ay weeram la nekk, ci ay jouram la nekk, ku nga défier Balla Gaye. Te ligne droite bi nag, bu leen fàtte ne ligne droite bi nekkul fi nga xamante ni ci biir làmb la moo tax Franc di ko. Ligne droite bi mooy Joal, ligne droite bi mooy Marloj Mar Faafa ko, ligne droite bi mooy Nangaan Sàmb. Côté boobu la leen Franc di cax moment bi ñu nekk. Lépp loo xamante ne dajale woon ngeen ko ci wàllu encadrement, ci wàllu ginnaaw, Franc daf ko bootu toog jàpp njàmburam. Làmb day toll foofu noonu guddi yi nii, daan ko ci biir làmb day jafe. Kenn waxul na nag du daanu, kenn waxul na nag du daanu. Def na 16 combats, 16 victoires, jëm ci lan la 17e combat am, 17e combat am. Ndax Franc da ciy chuté daanu? Ndax Franc da ciy continuer di tegale ay performance ci biir làmb? Loolu sunu kanam la nekk. Gars yi, di santaat Yàlla bu baax. Képp koo xamante ne nii rek abonné woo ci page bi, nga abonné ci page bi bu baax a baax a baax a baax, gën a dooleel li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Maye cadeau yi yàqul dara, maye fleur yi itam yàqul dara, day gën a renforcer li nga xamante ne moom mooy live bi. Gars yi, ñu santaat Yàlla bu baax a baax a baax, gën a dooleel Abo Fiw ci live am bi, gën a dooleel Abo Fiw ci live am bi. Gars yi, maa ngi woo bépp Sénégalais boo xamante ne ni yaa ngi ci réew mi wala nga nekk bitim réew, gënal dooleel Abo Fiw ci live bi nga xamante ne moom lay def, parce que 100% làmb rek moom laay waxtaanee. Gars yi, di leen annoncé ne suba ñu la grand champion Ñaabu Ndaw laa am 17h ba 19h. Ñaabu Ndaw laa am, Ñaabu Ndaw Abo Fiw suba ñooy jàkkaarloo, ñu waxtaan ci carrière Ñaabu Ndaw ak lan laa gis ci carrière Ñaabu Ndaw. Ñaabu Ndaw ñim bëreel, lan moo tax mu ñàkk tàkkusaanam ngir Zarko, lan moo tax mu ñàkk tàkkusaanam ngir ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex. Loolu ci la ñuy ñëw, parce que premier combat arenam lañ ko daanoon, Booy Jonn moom moo ko daan. Man mii maa yóbbu woon Booy Jonn mu bëreeg Ñaabu Ndaw.
Man mii maa yóbbu woon Boy Jonn mu bëreeg Ñaabu Ndaw, premier combat am arène. Maa yóbbu woon Boy Jonn mu bëreeg Ñaabu Ndaw. Boobu noonu maa ngi si digg ñàngatal bi. Gars yi, di santaat Yàlla bu baax, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Parce que bon, mooy diggante Balla Gaye ak Franc. Balla Gaye, li muy wax ñëpp dañ naan Balla Gaye est-ce que mën na ko. Ñu ni Balla defoon na fi retour gàddaay 2 ans. Ba mu defee retour moo Gris Bordeaux, keroog Gris Bordeaux 9 heures la ñëw ci stade bi. Ñu jàppoon ni Balla mënul xeex, mu fekk si Gris ci xeex bi ni ko mën xeex jaaxaluma.
Maa ngi woon ci biir néegu ñax bi.
Keroog ba mu defaatee retour, keroog ba mu defaatee retour encore moom Modou Lo, Modou Lo ma nga xam ne defoon na ni ko bâtiment bi sol na ndox. Retour ba mu def keroog, forme ba mu yor doy na waar. Balla boobu moo fi ñëwaat. Ba mu ñëwaatee nekk ci li mu nekk. Balla boobu moo ñëwaat bëre ak Bombardier, ñu daan ko. Mu am combat ak Boy Niang, ñu ni Balla parewul, ñu jox ko Gris Bordeaux mu retenir. Ba mu bëree Gris ba pare, donte la parewul, am fa ndam, parce que keroog ñoom ñaar ñëpp yam, kenn newul ci forme. Balla boobu la Boy Niang jël ni ko maa la gën a pare 60 %, bëriwul ak man, man Boy Niang, man xale laa. Balla ñu ni yàqu na. Balla boobu moo pare pare ji ñëw jàpp Tapha Tine, les géants de Bawal. Ñëw keroog indi lu bett nit ñi si làmb. Waaye dañu yaakaaroon ni mën na ko daan, mais da ko duma daan ko. Kooku mooy Balla Gaye. Mais nag loolu mu amoon tey jii mu ñëwaat si te échec. Retour am boobu mu amoon ci Franc tey, li nga wax. Li naan bu Balla amoon 50 %, 60 %, Balla na fàtt ni 70 % la am bëreeg Boy Niang ñu daan ko. Na fàttaliku ni 60 % la am bëreeg Siteu keroog, malgré Siteu yamul ci daan ko, da ko duma doo ko daan. Te Franc moo gën a dangereux ñooñu aller ak retour ci guddi yi ñu toll. Man waxuma la bëre kese, waaye Balla Gaye na xam ni fa mu tolloon paa ba daan jóge Casamance sol mbaxana car-car yi. Magu lees deux bi. Daan ko indi. Paa yi jóge Casamance, mu gestu gis ñoom Cerno ci ginnaawam, na xam ne Franc foofu la toll. Te Balla nag, li tax muy laaj Franc, man dama d'accord, parce que moom Balla Gaye dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dafa génnee ay ndaanaan ci làmb ci ñëw nekk ndaanaan samp fi lu yàgg. Parce que Tyson ba mu defee retour moo ko génnee làmb ji, moo génnee Tapha Gueye làmb ji, boo xoolee moo génnee Baboy làmb ji, génnee Yékini làmb ji. Balla boobu noonu tey jii nii bu ñëwee laaj Franc, c'est normal, parce que boo demee bay daanu ci làmb na la ndaanaan daan, da nga fay génne woon ay ndaanaan samp, booy génn na la ay ndaanaan génne. Te Franc mii dafa bokk ci ndaanaan yi téye làmb ëllëg, parce que commencé na ko. Ku làmb jooju, encore une fois, man li may wax rek mooy làmb ji coow li bari na. Balla mi ngi koy laaj. Balla nag lu mu wax neex na waa Géejawaay ak fans yi, parce que la mu leen tàmmal ba léegi ñu ngi wër ku leen ko defal, gisuñu ko. Waaye est-ce que wax kese mooy bëreeg Franc? Est-ce que maa la mën, maa la ëpp doole mooy bëreeg Franc?
Walaay ndeysaan.
Est-ce que Franc nit mën na koo mën ci arène nationale bii nga xam ne daanoo ko fi arrive lu mat sept victoire, tey nit mën na ko fi jàpp tey daan ko? Est-ce que ci li Franc jóge ak ci li Balla jóge, Balla bu taxawee ni Franc mën maa la mën, est-ce que tey képp ku dul fan si Balla wala yow tey jii nii ngay amateur, loolu ndax di nga ko d'accord tey? Kon jàpp naa ni Balla bu dee dafa bëgg bëreeg Franc, man jàpp naa ne tey jii nii bu ñu ko xasee retenir ba pare, làmb ji war a taxaw dem liggéey la war a def ci saayir ak baatin. Parce que dafa am ñoo xam ne ñoo daan Balla te gëm nañ ni ñoo ko mën tey, te ñooñu ku ci Franc jàpp baat ak tontu lay doon. Kon encore une fois làmb jooju mi ngi nekk làmb coow. Làmb juñ bëgg mu taxaw la. Parce que Franc ku laaleeg Bombardier mu nekk roi des arènes ñaari yoon. Nga daan Eumeu Sène mu nekk roi des arènes. Daan Balla Gaye 2, nga daan Tapha Tine, Balla Gaye 2 da koo daan. Kooku c'est normal nga bëre ak Balla Gaye daan ko, làq ko sa carrière. Balaa nga koo xam nga daan ko ba ëllëg ñu lay limal li nga fi def. Waaye nag pour l'instant nii li ma jàpp man, làmb ji làmb coow la. Waaye Balla Gaye wanaguñu loo xam ne dafa war a mën a détourner Franc, jàpp ko ci digg géew bii daan ko. Man gisaguma ko ci Balla, franchement parler. Parce que yaakaar naa ñi ngi naan 50 %, mais Balla même bu amee 100 %, su boobaa nañ xool lan la Franc di am. Parce que Franc fi mu toll nii nii nii, li Franc am nii, Balla Gaye dina rey boppam 6 mois ferme, xaj boppam lépp pour mu am ko. Su boobaa lan la Franc di am? Parce que Franc xale la.
Kon su ma la déggee, fii ak juillet bëre Franc fii ak juillet wóorul.
Yow waxuma la juillet, mais fii ak mois de décembre déwén, xam nga Balla lan la fi mën a am? Mooy Balla mën na fi am assist ak doole ak résistance boo xam ne dina am loo xam ne moom bu indee fraîcheur, indi pexeem, mu mën a jàkkaarloo Franc. Mais Balla mënu fi entraîner ba tolloog Franc doole, mënul nekk. Parce que tey Balla bu amee combat di entraîner deux séances, Franc mën na entraîner trois séances. Parce que mbër dafa am fu muy toll, bu toll fenn fi ci âge, toll fenn fi ci baisse de forme, Buy def trois séances, li ko war a may doole, su boobaa da koy feebar waaye dootu ko may doole. Mooy waral nga gis mbër yu bare di am combat, ñu dem ba benn moment ñu naan mbër mi dugal na médical, mbër mi da doon entraîné, dafa blessé. Loolu moo koy indi.
Xam nga luy tënk li ngay wax? Ñoom ñaar bu ñu àndoon entraîné daj lu metti. Franc mooy gën a gaaw récupération, Franc mooy gën a gaaw récupération.
Dëgg la, dëgg la, parce que gis nga aboo da nga wax sànq lu am solo. Mooy nga insister ci côté entraînement bi, ci nit ki bu demee ba nga xam ne mi ngi jël âge. Gis nga am na loo xam ni nit ki mësul matinal wala nga jàpp benn 3 mois wala un an nga dem di yéeg diin, wala mbër mi nga xam ne nekkoon lu ndaw dem saal ba nga am doole, mënoo ko xam. Entraînement du caaxaan. Doole wut ko yombul. Dafay laaj nga xañ sa bopp. Biir entraînement mooy récupération. Boo xasee dugg ci entreprise di dox di lijjanti sa xaalis rek, sa entraînement day daal di commencer des.
Walaay.
Franc toll foo xamante ni gis nañ ni dafa bëre ñetti yoon ci benn at bi. 16 février la bëre ba 15 février, mu bëre ci trois combats yoo xam ne yépp dafa génn dem préparer ji ko. En même temps bu amul combat, seen boy yi ku mel ni Modou mi ngi pare combat nga nekk ci. Franc dafa raw Balla Gaye si entraînement, mais gëm nañ ni Balla Gaye mi nga xamante ni si nii day def njombe, bu demee mu préparer benn un an wala 8 mois, du def Franc ci doole, mais dina am loo xam ne bu ci boolee benn assist ak salañ-salañ yi nga ko xamee, peut-être dina mën a indi loo xam ni dina moytu li nga xam ne gars yi Franc daan ba combat bu yomb, moom mu moytu ko. Su boobaa làmb ji mën nañ gis mu am benn charisme. Mais Balla Gaye de fii yëpp muy bàyyi làmb, Franc di bàyyi làmb, Franc mooy favori ci kawam. Jàpp nañ ni moog Franc lu mu yàgg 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 yàgg, Balla la ñuy lëng mu ñibbi. Mbër la nag moo xam ni dañ ko yàgg tuumaal, dañ laa mën, mu ñëw teggi ko. Waaye ci at yi ñu génn nag wane na ni man mënatuma daan xale. Léegi nag moom dafa fekk ki nga xam ni nag bu ràmm la, nag yee koy daw, waaye moom dawewul, mu ni moom la soxla. Kon léegi du ay wax kese, day dem mu liggéeyi. Ndax géej waaye gëm nañ ni lu Balla wax mën na ko. Li mu am Sénégal kenn amu ko, mooy supporter yoo xam ne lu mu daanu daanu, bu génnee wax rek ñu ni Balla mën kooku. Kon day génn liggéey, moo xam ne Franc ci digg géew, détermination, entraînement bu doy, mën a dékku, préparation bu baax, sa ginnaaw ci mystique li nga amoon lépp nga indi ko, loolu mooy jàkkaarloog Franc.
Am na solo, am na solo. Bul dem, bul dem, bul dem, maa ngi ñëwaat ci yow.
Mais Abo dewuma, damay teg foofu.